Salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet Lutte TV, dal nag jàmm si seen xibaaru lamb. La gën a fës si xibaar yi, combat Reug Reug Boy Niang bi nga xamante ni tey mujjee naa nërmeerlu nag, ki nga xamante ne moo di Tapha Kandji yëkkati na si ay kaddu. Waaye ba léegi rek ki nga xamante ni tey moom moo di Ibulaay bu xarañ loo, moom tam yëkkati na ay kaddu rek di dal si ki nga xamante ni tey moom moo di coach Xës. Coach Xës ne ko xam ne moom moo nekk coach école de lutte Boy Niang, ginnaaw ay kaddu yu nga xamante ne yëkkati woon na ko jëmale ko kii di Émile François Gomis. Waaye nag keneen tamit moo yëkkati ay kaddu rek jëmale ko ci Émile François Gomis, moom mooy docteur Jules. Moom nag tey yëkkati na ay kaddu daal jëmale ko ci France, ginnaaw bi nga xamante ni tey am na ay kaddu yu Franc yoo xamante ne Franc jëflante ne ko digganteem ak ki nga xamante ni tey moo di Boy Niang. Neskis ñu yaatal. Combat Boy Niang ak Reug Reug ni ko Sénégal yëpp doon xaaree, mu waroon am le 1er janvier incha allahu rabi. Tey la structure Gaston Production tegoon ko boobule combat nag mujjee na nërmeerlu. Loolu li ko sabab nag mooy ginnaaw bi nga xamante ne Reug Reug dugalaat na li nga xamante ne moom moo di benn certificat médical daal bu wane ne daal dafa gaañu. Ki nga xamante ne tey moo di Tapha Kandji moom yëkkati na si ay kàddu, ñu dem déglu Tapha Kandji.
Garaawul de, làmb rawagu ko te Boy Niang lim fi dese ci ay adversaire ak ay moromam, loolu dafa bëri, ndey kumba.
Tey jii, qui est le plus grand perdant entre Reug Reug, Makan, Boy Niang?
Xam nga nag le problème qui se pose mooy qui est le plus grand perdant soo ko bëggee analyser, parce que xam nga man du ma xam Makan lan la def ci combat bi, xaw ma Reug Reug lan la def ci combat bi, mais ñun bu dee suñu côté, man mën naa wax ne ñun on est le plus perdant.
Le plus grand perdant.
Le plus grand perdant man ci sama côté, bien vrai que nag masque Makan ñi ngi koy masawu parce que moom c'est le bailleur, def na ci consentir, def na ci ay efforts yu énorme, waaye ñun aussi def nañ ci ay efforts parce que làmb ji waajal nañ ko deux fois, préparation yu particulier sax, préparation yoo xamante ni ay xaalis xaalis bu bëri lañ ci def, yàlla xam na ko. Non, Reug Reug xaw ma, xam nga man su may wax damay non.
Soo nee Makan ne Boy Niang kay teg si Reug Reug moom tamit investir na si de.
Attends, su may wax damay bëgg a wax li nga xamante ni dama ko maîtriser, parce que su ma nee Reug Reug daf ci investir, nga ne ma lu ci Reug Reug investir, lan laay wax? Xaw ma.
Ah, dem na ay voyage di comme ni Boy Niang demee woon voyage.
Xaw ma Reug Reug daal mënu ma wax ci côté vraiment, maa ngi koy ñaanal jàmm, mais mënu ma wax ci côté Reug Reug. Makan investir na ci, dëgg la, xam moo xam lim ci investir. Tey da ngay ñëw di ma laaj ci Boy Niang, mais Boy Niang xam naa li mu
Non, su ma laajee si Boy Niang nag mënu ma si génne Reug Reug nag, wax dëgg fa yàlla mënu ma si génne tamit Makan.
Waaw, mais Reug Reug.
Ñoom ñett ñëpp kenn mënu dem bàyyi keneen ki.
Waaw, mais Reug Reug xaw ma lu mu ci investir de. Makan.
Makan xam nga lu ma si investir?
Non, Makan wax dëgg yàlla xaw ma parce que nekkuma Gaston Production, mais Boy Niang moom xam naa ne perte na ci làmb ji.
La moo tax nga ne yow selon toi il est le plus grand perdant, foo ko teg?
Waaw, mooy li ma la expliquer, parce que dama xam ñun liñ ci def. Deuxième combat bi da ngaa fàtte ne Boy Niang dafa jóge fii voyagé waat, bien vrai que boobu voyage boobu sax ñu bëri n'était pas au courant, frais ci ak xaalis bu baree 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 bare ñëw, combat bi avorté 29 juin, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, ñu jàppaat combat bi, ñu ne le 1er janvier. Boy Niang keroog bi mu gisee, keroog bi ko nit ñi gisee mu génn état boobu, xam nga ne du état tëdd yi nelaw. Te xam nga Ah waaw, peut-être c'est loolu, mais état boobu xam nga ne pour mu am ko daj na ci ay coono ba pare, il a mis les moyens, mais amul problème, loolu lépp amul problème.
ne fa yaa seetlu.
Dañuy jàpp ne lu yàlla suñu borom tuddoon la rek, jaam da ngay bëgg mais yàlla mooy dogal.
Moom Tapha Kandji ba léegi tam ñëwaat na rek ci classe bi nga xamante ne amoon na diggante Émile François Gomis ak Poulain di Boy Niang. Mu mel ne nag ñaari mbëri nag daje nañ ci réseaux sociaux yi, ah ku nekk yëkk nga sa morom lu mel ni xeme. Ñu dem déglu Tapha Kandji mu àddu ci mbir mi.
Non, dans un premier temps loolu dama gëm ne mënul nekk, waxu mbër la rek, parce que 1er janvier moom ku ci bëgg a bëre Makan moo lay tëgg. Franc il est sous contrat ak waa Jàmbaar, day bëre le mois de février. Man kay dama ko bëggoon a wax rek ne ko démb sax dégg naa ko mu may classe, nee na Boy Niang buñ dajee kanji kanji yi jël seeti la ak ay jooy. Sama waay la, maa ngi koy nuyu bu baax Émile François, di nuyu waa Parcelles yëpp di leen.
Kañ ngeen jëlee woon kii ak ay jooy Boy Niang?
Ah, moom a jaaxal de.
Dañu combat lan la?
Non non non, ñun duñ jooy ci làmb yooyu tamit. Làmb duñ ci jooy, làmb ñam nañ ci victoire.
Waaye métti na de. Defet a métti na.
Waaw, defet métti na parce que làmb foo la, mais ku daanu rus. Maa ngi koy nuyu di nuyu waa Parcelles yëpp, mais combat am ak Boy Niang damaa bëgg mu xam ne reer julli la wala julli ba pare reer.
Am nañu seen morom ñu ko fi waxoon de.
Non, maanaam àggaguma ci comme kuy daan ak ku man, dama ne reer julli la wala julli ba pare reer mooy.
Boo sef dagan na.
Soo bëggee dégg loolu mooy bu ñu suñ borom mayee gudd fan, ñoom ñaar ñëpp ñu wér, mooy dinañ bëre.
Ah, loolu kay moom biti la fanaan.
Léegi Franc na góorgóorlu ci février bi combat bi ak Tapha Tine, parce que combat la am, xam naa ne daf koy commencé di fàtte, na concentré wu ci loolu ba pare, léegi après mu door a ñëw di wax ci Boy Niang. Ñun pour l'instant Xam nga Boy Niang démb da nga ko dégg mu wax, mais ñun dafa am benn logique bu ñuy doxee, mooy démb génn na wax ay waxam moom. Mais xam nga Boy Niang, mais xam nga Boy Niang yëlifut boppam, yow loolu leer na la. Dañ naan ko defal mu def, bàyyil mu bàyyi. Dafa am plan de carrière boo xam ne moom géré wu ko, staff bi ñoom ñoo koy géré. Donc fi mu ne nii may wax ak yow, man Tapha Kandji, man maay wax, promoteur bu bëgg combat Boy Niang ndax beneen adversaire, ubbil nañ la suñuy bunt.
Ibulaay Xarañ Lo wala Ibulaay Production nag, moom nag yëkkati na ay cadre rek jëmale ko si kii nga xamante moo di coach Xës. Coach Xës nag xam nga ne moom mooy coach école de lutte Boy Niang. Ginnaaw moom nag bi mu yëkkatee ay cadre daal, jàpp na ne daal ki nga xamante moo di Émile François Gomis moom Boy Niang moo ko mën aller retour. Nee nañ tontu du forox. Ñu dem déglu ki nga xamante moo di Ibulaay si digganteem ak coach Xës.
Man yow, pour ñu bañ a guddal si coach Xës, actuellement nii mu amul kuy takk ngemb écurie ku mën a yëngal Franc ci kaw ba ci suuf. Comprendre nga? Amul kuy takk ngemb si écurie ku mën a daan Franc.
Ibrahima, attention de.
Waaw, mais dama xam li ma lay wax. Ñoom seen gëm-gëm lay waxee, man sama gëm-gëm lay waxee. Dama ni la Pikine laa la wax, li ma lay wax chaque jour rek, amuñu lu mën a daan Franc actuellement.
Ba ci Boy Niang numéro 2 mi nga xamante ne démb seetaan ko.
Mooy gën a yomb moom.
Moom ak Franc, jàpp na ni Franc ak am benn clé la am ci làmb, te coach su nee na clé boobu bis bu ko tàntee pour def ko ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang numéro 2, Boy Niang dina ko roof ci xabar wéeru ko.
Non, xam nga lu lay wane, Pikine dañu waxtaan seen biir. Boy Niang si tànk yi Eumeu Sène nekkoon ba Franc daan ko, fa la Boy Niang nekk nii. Amaana na ñoom bu ñu nekkoon seen biir di waxtaan dinañ xam quoi, parce que Boy Niang wax bu mu wax rek mi ngi tudd Reug Reug. Waaw, Reug Reug ba Reug Reug defee lii, ba Reug Reug defee lii. Eumeu Sène bi doon communiqué noonu ci combat moom Franc bi ñuy Franc, gis nga mu ko def. Moo tamit ci lancé wala bëgg a nekk ay non, sama boy miin nañ ko, sama ñi xam nañ ko. Déedéet, loolu du foofu de. Kii arène nationale la, bëri dóor la. Nañ génn yooyu seen bopp yi, ay Franc kii daan na ko, gi daan na, déedéet. Loolu bëri lamb simple ak lamb dóor c'est diamétralement opposé, bokkul. Boy Niang moom na xool si ay performance, xool si ay qualité am, naka la si mën a bëri Franc, mais pas ay jël combat bi sëf ko Reug Reug, sëf ko xaw ma kan.
Non, safu ko Reug Reug.
Sëf na ko Reug Reug de.
Non, safu ko Reug Reug.
Xam nga mën a sëf na ko Reug Reug.
Boy Niang bëgg a jàkkaarloo ak Reug Reug, bëgg a jàkkaarloo ak Franc comme ni ko coach waxee.
Mais démb moom mais wax ji nag Reug Reug da cee sax loo wax mun la ay Reug Reug def na la lii, def na la lii, loolu daanoon Franc de.
Te bu amoon lu Mais comme ni ci Lac de Guiers safee, comme ni ci Modou Lo safee, keneen saf ci, parce que aussi dégg nañ aussi sa mbër tudd na ku mel ni Lac de Guiers, tudd na ku mel ni Tapha Tine wala Modou Lo.
Lamine, gars yi dañoo bëgg jël combat ko jël combat rek, mais ñoom sax xam nañu Franc du seen morom. Mu neex mu naqari, Franc du seen morom. Lamine, Franc dafa egg fi mu war a egg, xoolal, dafa jaar fi mu war a jaar, jaar ci xaaxaam yi muy metti, du mu dem ba si fi, mu dem ba toll fii. Xoolal, du ay non, du ay caaxaan wala ay wax yi moo ko déstabilisé.
Kon su ko xës ci ay waxam, man jàpp naa ci lu mu wax ni côté physique.
Waaw.
Franc bari na loo xamante ne perte na ko ci rapidité am, ni mu meloon dafa commencé yàqu. Loolu seetlu nga ko ci Franc wala loolu amul?
Amul. Franc toujours complet. Franc athlète la. Bu ñu gis Franc ni mu toll noonu rek, Franc moom yaramam bu ko neexee mu yéeg, bu ko neexee mu wàcc.
Docteur Jules nag yëkkati na ay kàddu jëmale ko si ki nga xamante moo di Émile François Gomis. Gannaaw bi nga xamante ne moom Émile François Gomis am na ay kàddu yoo xamante ne weccaloo na ko ki nga xamante ne moo di Boy Niang. Ñu dem déglu docteur Jules mu àddu ci mbir mi.
Yaakaaruma ci Franc, Émile François Gomis mu yor avance su Jàmbaar Production dem di jëli avance ci beneen promoteur. Gëwuma loolu ci Franc. Te ku ci nekk xam na ne que actuellement nii, pour Boy Niang ak ki nga xamante ni moom mooy Franc bëre, il va falloir soit Makan Meng tëgg ko après combat wu ki nga xamante ni moom mooy Franc, wala boog Albourakh tëgg ko après combat wu ki nga xamante ni moom mooy Franc. Mais nii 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 nii, jusqu'à février du actualité ci ki nga xamante ni moom mooy promoteur bi nga xamante ni moom Émile François Gomis war koo bëreloo ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine. Léegi bu fekkee ne que par exemple tey jii Albourakh affiche approché woon nañ ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang pour bëgg koo tëgg ak Franc, c'est bloqué pour le moment. Moo tax ma ne man gisuma ci danger bu dul maanaam manque de respect à Tapha Tine. Interview bi, maanaam boog face to face bi, amul beneen objectif bu mën a am bu dul yow sama adversaire nga, yaa ngi ñëw ci kanam. Mais actuellement nii du actualité. Waaye dafa am koo xamante ni c'est l'absent le plus présent ci maanaam face to face boobu noonu am ci seen diggante ñoom ñaar, mooy Tapha Tine. Franc, comment il peut man nan la mën a amee combat bu toll ne digganteem ak Tapha Tine, Romb ko fa, bàyyi ko fële de. Woo jàmbaar, woo bàyyi jili mu ñëw nga wax ak moom, sànni comme presse interposée, sànni xeer ki nga xamante ni moom nga war a face to face samedi. Waxoo ci face to face bi nga war a jëm samedi. Waxoo ci loolu yëpp, mais yow yaa ngi ñëw di communiquer ci koo xamante ni contrat boolewu leen. Dara boolewu leen lu dul presse interposée gox ak gox. Man loolu maanaam lan la ci Franc mën, maanaam lan la ci Franc war a mën a jublu? Bi ci jiitu mooy déjà bu fekkee ne amoo accord yow sa label bi la tëgg, loolu yabaate lay nuru. Te man gëw ma ne que Franc dina def loo xamante ni dafay nuru lu yàpp waa jàmbaar. Moo tax ma xalaat ne que mun na nekk loo xamante ni déggoo nañ ci ñoom, ñu bàyyi ko mu dem def loolu show boobu noonu pour après turu Franc nekkaat ci kaw avant face to face bi moom ak Tapha Tine, ñu am loo xamante ni dinañ ko taalee làmb ci. Sama analyse la quoi. Loolu mooy parti Franc.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ne safoo di tiitaroo Lutte TV à chaque fois rek, te ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje rek ba beneen yoon incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.